Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi, ñu ngi leen di fàttali noo ngi fii ci tool yu tedd yu sell yu am solo yi nga xam ni mooy Xelkom. Tey jii di 10 fan ci weeru Rabiu Saani atum 1441 ci gàddaay Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñu fas yéenee jëfe ndigalul borom Tuuba Xaadim Rasul li nga xam ni Cheikh Saalihu Mbacke moo ko doon dundal, muy tool yu am solo yoo xam ne, mbokk yi, xam ngeen ni yàgg nañ fee ñëw. Waaye Cheikh Ahmadou Mbacke mi nga xamante ni moo fi nekkal Serigne Saalihu Mbacke di ko liggéey at mu jot, waaye di ko sant dongay tërbe yi nga xam ni naka jekk damay wax ni dongay tërbe yi di bokk nañ ci ñi nga xam ni dañ fi daan nekk di ko liggéey tool yi, ñu yabal ay mbooloo ñu leen di làddalil tool yi. Tey jii nag ndekete booba Serigne Saliou ñoom lay waajal ngir bu ëllëgee ñoom ñu mën leen a samp ci ay barab, su ko defee ñu mën a ñëw nag di làddali li nga xamante ne ñooy donga yi. Serigne Abdou Ndiaye mooy jëwriñu mboolem dongay tërbiye yi. Yàlla dogal ñu fekk ko fii nga xamante ni mooy ci tool yi, fas yéene ko waxtaan ak moom ci liggéey bu tedd bu sell bii nga xam ne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma ma Cheikh Ahmadou Mbacke moom Serigne Saliou jox na ko ndigal dongay tërbiye yi. Mbokk yi, wax naa ne su ko woote woon àdduna bépp dinañ ko maase, waaye Yàlla dogal na ci dongay tërbiye yi la ko teg seen loxo ci njiitul Serigne Abdou Ndiaye. Serigne Abdou, kon ginnaaw boo nuyoo bokki taalibe yi rek, ñu fas yéene dugg ci waxtaane tool yu tedd yu sell yi nga xam ni moom la ñuy boole bàcc ak jëri. Te bu ñu waxee jëri, tàqale ngooñ mi ak gerte gi, waaye dajalewaat ngooñ mi ak gerte gi lu ci nekk ci benn barab. Kon ma bàyyi la nga nuyoo mbokk yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñuy bàyyi xel, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di am mbégte nag ci topp ngeen ñuy topp, di am mbégte tamit ci wuy si gii ngeen xam ne wuy si ngeen woote bi. Di nuyu nag mboolem koo xam ne yaa ngi ñuy bàyyi xel ak foo mën a nekk, di ñaan nuyoo bi Yàlla na fekk ñëpp ci jàmm ak salaam.
Jërëjëf Serigne Abdou. Ku wax Xelkom wax ab liggéey, ku wax ab liggéey wax waajtaay. Ñu gis ni def nañ ci ay émission yu baree bari, maanaam naka ngeen waajalee liggéey bu tedd bi nga xam ne tey mboolem secteur yi nga xam ne ñoo ko liggéey bi yépp, ku ci nekk liggéey nga sab liggéey ba liggéey bu mucc ayib, loola naka ngeen ko waajale?
Waaw, moom de nit moom bu dee li ngay def dañ la ko digal, nga xam ne du làmbatu, day yomba waajal, ndax ki la ko digal day xam lim la digal ba noppi natt sa man-man ba xam àttan na ko am déet. Comme lim digle lu mu war a digle la te natt na sun man-man ne mën nañ ko, booba waajtaay bi day yomb ci kuñ yar. Comme sëriñ bi li mu waxoon ne Sëñ Tuubaa ko mosaan a jox doomam ci mujjëm danaan nañ ko yar, jàngal ko te liggéeyloo ko. Loolu kuñ ko def di nga xam ne ngay waajale mbir mooy da ngay teg xottatul xamal la ñuy wax plan d'action boo xam ne li nga bëgg a sottal da ngay rëdd yoon wi ni nii laa ko bëgg a sottale, tàmbale ko sa bopp, muy xalaat yi ngay teg nga xam ne boo ko tegee dana dëppook ndigalul sëriñ bi te du tàyyelloo nit ñi, nga teg ko ba noppi xool waajtaay yi koy sottal yépp nga def ko, tàmbale ko sa bopp ba noppi yëgal ko ñi ko war a àndal ñëpp. Mooy waral sotti gi laataa lay doon, bu ñu agsee dañ koy yembar rek, waaye kenn du ñëw ba agsi si mbir mi di waaj. Kon waajtaay laata la nga xam ne bu agsee jëf rek ci des, noonu la ñu waaje.
Macha Allah, sëñ Abdou, jërëjëf. Dégg nañ ni nga xam noonu nga ko waxee, te mooy waajal sa bopp. Defe naa bu ñu waxee waajal sa bopp ci kuy ñëw tool, mooy lépp lu jëm ci wàllu financement, loolu waajal nga ko ba noppi. Waaye li ci des nag mooy ñaq wi ànd ak bokki taalibe yi. Kon dafay mel ni baat boobu nga tontu rek, mel na ni loolu mooy waajtaay wi, mooy yow da ngay waaj ba noppi ci li nga am nga def ko ci, waaye ñi nga xam ne ay soppe lañ, ay wëllëre lañ, ay am di jàmm lañ, ñoom it def ko ci, incha Allahu taala. Sëñ Abdou, mu mel ni ren jii ginnaaw boo xamante ne jot nañ ndigal li ak diggante bi nga xamante ni ñëw nañ fi, mel na ne waajtaay wi gàtt na, waaye ni nga ko waxee rek day mel ni waajtaay wu jiitu la. Loolu ana lan nga nu ci mën a andil?
Waaw, sunu borom de moom comme nit day jéem ci safaan mu jaay ko ca ba mel ni ko ca am ndam. Bu dee lu baax nag ak ni Yàlla bind nit, allazi xadara fa hada, Yàlla moo bind lépp dogal lépp, moo bind lépp dogal lépp ba noppi gindee, nga xam ne picc mi naaw sax guddi guddi xam na fi muy fanaane. Da nga gisoo xorondom mu yanu dara di tëñëng tëñëng, waaye xam na fa muy fanaane. Comme ñoom ñi nga xam ne seen xel matut ñoo mel noonu, waxuma la nit ni nga xam ne nag Yàlla da ko binde noo xam ne fu njariñam nekk mu xam loolee. Moo waral waajtaay bi ni nga ko waxee, dañ koo def ci man-man. Man-man mooy nga xool li ngay def lépp nga ne naa ko defal sama bopp ba noppi yëgal ko ñëpp ngir doog ak ñoom aw lay. Ndax nit sax dana def la ko war lépp, waaye ñàkk a yaatal ak xatal dana tax ëllëg bu demoon ba nar a dem àjjana ñu téye ko ni ko ba nga xamee lii lan moo teewoon nga wax ma lii.
Waqifuhum innahum mas'uluun. Ngir bëgg a dogoog lay ci sunuy mbokk ak waajal suñu bopp moo waral waajtaay wi ñu tënk ko ci yoon woowu. Nga xam ne daal fii ñu toll, liggéey bi ak ni mu toll, sant nañ ci Yàlla bu baax ci ñaari anam. Mooy yokkute gi dana tegtal ni ki ñuy digal xam ne lim ñuy digal. Ñaareel bi tamit gaaw a sottal gi dana tegtal ni ñuy séqal am nañu waaj farlu ci waajtaay wi.
Jërëjëf sëñ Abdou, mu mel ni démb la ñëpp départ, muy àllarba ji ca Ndakaaru ak ci Touba, waaye fi ne mel na ni fii may waxee ak yow, ñu ngi ci wenn ci njëlbeenu tool bi. Fi ne fan lañ toll ci wàllu sottal tool bi?
Waaw, moom de xam naa ngelaw li sax yaatuwut, waaye terewut bàcc nañ tool yi ba jëri ko ba for ko, lépp ci gerte gi dem na, ñi ngi ko boole ngooñ mi tamit du yóbbu. Te daa mel ni bis bu tey bii lañ daan tàmbali. Jafe-jafe bi am sax mooy bis bii moom oto yi daawuñ ci bàyyi xel ne war nañoo tàmbali roñ, ndax bis biñ ñëwee ba ca topp lañ daan tàmbali roñ. Waaye gis nga jafe-jafe yi ñuy jàmbat ci dëkk beeg wopp jeeg yëpp, daa mel ni dañuy yokk ndam rek. Loolu nag mooy li Yàlla ne moom mi ngi ànd ak nitam, Yàlla nag comme àndal doo gisati xat-xat, doo gisati lëndëm lëndëm. Moo tax nii rek mu demee rek la war a demee.
Jërëjëf sëñ Abdou, mu mel ni woote bi ni nga ko waxee rek, ginnaaw bu ngeen waajalee seeni jëmm ngir aw lay du am, waajal ñi nga xamante ne ñooy wuy si, loolu lépp wuy si nañ. Kon an yana kàddu yi cant ak ngërëm lay doon, yoo xam ni kàddu yi ñaax lay doon, waaye kàddu yi woote waat nag ci liggéey bu tedd bi nga xam ne Serigne Touba dañu ko tawfiixale muy Xelcom.
Moom de sëriñ bi dafa wax loo xam ne ñun ñëpp ci war a bàyyi xel, mooy nit kuy liggéeyal Yàlla te liggéey bay dëgg dana gis ci njariñ la, waaye la ma gis ci njariñ la ba di ko naw, la ca doom yay gis mooy ëpp, la may gis ca doom ya ba di ko naw, la may gis ca sët yi ñoo koy ëpp, ndax noonu la lu baax di demee. Wa dawlatul xaqi ila saaxa. Bu doon nag nit koo xam ne ciy tappale nga wala boog ciy pexe nga fexe ba falu ba doon dara, bu yàggee tuuti loolu dina rës te say doom duñ ko jot, sàkkantiwuma ak say sët. Kon li ñuy woo ñëpp rek mooy liggéey bi nga xam ne Cheikh Saliou Mbacké moo ko def, te fasay xolaa yuxaaliful musafaha wa man naa amra murabbin tafaha. Sëriñ bu mat sëriñ mooy koo xam ne du wuutoog yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax ñu ne ku jublu ndigalam di nga jariñu. Kon nag ñu ngi leen di woo ci lii nga xam ne sëriñ bee ko fi bàyyi, bàyyil ko jullit yëpp, te sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké nekk ci bopp ba, yaatal ko ñëpp, jiital ci dongo yi sëñ bi yaral boppam ngir jàpp ne ñoo ko gën a xam ñëpp, ñu fas yéene ko ànd ak ñëpp ci jub ak sellal ngir Yàlla ak jëmmi sëñ Saliou. Kon ñu ngi leen ci woo ci teew gee ñu gënal, bu teew amut tam nit ku yaay seet ku ne la nga ca mën a bokki, moo xam muy alal wala muy xel mu rafet wala muy jumtukaay yoo xam ne mooy jàppandal loola, ngir la yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax ni ku jàppandal ay mbir nit ab jullit lu ko jafe danañ jàppandal say mbir fii ci àddina ak fële ci àllaaxira.
Jërëjëf sëñ Abdou, xam naa fi may daane rek sama kàddu mooy daal di soññee nag ci noonu nga xam ne noonu la ko Serigne Touba waxe wan, ñi nga xamante ne dañuy gaaw jëm ci liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wasallam, nañu xam ne seeni kër ma nga ca àjjana. Nga soññee rek ci liggéeyal waaju baax, waaye rawatina ku mel ni Serigne Saliou Mbacké mi nga xam ne tey jii jooyunu ko, ndax Serigne Cheikh Mbacké mi nga xam ne moom la fi bàyyi itam mate ko sëkk.
Waaw, liggéeyal nit ku baax day, ndax li ñuy wax alxidma mooy li nga wax li sëriñ bi ne ñi nga xam ne dañoo gaawante di ma liggéeyal, falahumu diyaaru wastal jannati, ëllëg bu ñuy dëkk ci digg àjjana la ñuy dëkk, kenn du leen gën a jege yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Alxidmatu mooy loo xam ne li ngay defal nit ki njariñ la loo xam ne mën nga koo jariñoo daar daar te amul waxtu, ndax fii li ñuy dunde ku la ko jox mën nga koo dunde ak waxtu moom la mën a doon, te dundal nit bokkut ak julli nga xam ne daa am waxtu, waaye dundal nit waxtu wu nekk man nga koo def. Sëriñ bi dane yamini alayha daynu iqdaamu nixmati wa iqdaamuhu anqa dalali wa wasmati. Dani man de sama ndijoor amal na borob liggéey bu mu yoreel sama xéewal muy yonente bi alayhi salaatu wasalaam, te liggéeyal ko anqa moo setal, moo dindi dalal dala anqa dalal yi, moo dindi sama réer, wasmati yi moo dindi sama sikk, dindi sama ayib. Loo xam ne nag day dindi réer, di dàqu réer, di dindi ayib ak sikk, loola nit ko xam war nga ko def, ndax Yàlla baaxuwuta may nit te setal set jëkkut. Lex fiir sunu bi waxab lil yow ma mat la bati, danaan danga may jéggal fóot ma ba ma set, may ma li ma bëgg, waaye waxut ne may ma door a wax raxas ma. Kon nag moo tax ñi ngi santaat di woote nit ñi ci xidma te xam ni mooy njariñ ak loolu waaye mën a wax. Ñun ñi ci nekk moom nit moom ab dof ki ñu naan ab dof la mooy ki xam la koy jariñ ba noppi woon ko ginnaaw, waaye nag koo gis mu jublu la koy jariñ lum tilim tilim ku la ni dof la weddi ko, loo set set nag ba noppi wan la lay wan ginnaaw la lay jariñ, Ku la nit la nit la tamit xamal ne dof la. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf sëñ Abdou, xam naa rek kàddu yi sant ak ngërëm yi rek laay bàyyi, ndax mbooloo mu mel nit ku ko jiite nga woote nit ñi ñëw joxe seen alal, ñi joxe seeni doole, ba pare joxe seeni daamar, kon du ñàkk ay kàddu yi cant ak kàddu yi ngërëm yoo xam ne dana jëblu ci mboolem ñi nga xam ne ñu ngi seetaan seen télévision Mafatihul Bichri.
Xanaa cant gi di ci jiital sëriñ bi moom mi nga xam ne moom lépp, di leen ci teg yéen ñi ngeen xam ne yéenay tax ba nit ñi xam ko, sopp ko ci wisaare gi, ci anam gi ngeen di wisaare. Ndax kat ñun ñiy wisaare suñuy mbir, buñ sañoon ñun ak ñoomay bokk pas-pas, ndax nit bu lay seede wala muy wisaare say mbir te bokk leen pas-pas, mën na koo wone nu bokkut ak na ngay defee. Kon yéen ñi koy wisaare, ñi ngi leen ciy sant, di leen gërëm bu baax. Di sant nag ñi ñu bokkal liggéey bi, waxuma la ak nos bi ni mu tëddee, mooy ñu yore communication bi ñoom Serigne Cheikh Mbacke Kane, ñu yore finance ñoom Serigne Fallou Ndiaye, ñu yore organisation ñoom Serigne Bada Sall, ñoom Serigne Alaaji Kane, ñu yore waañ wi ñoom Serigne Khadim Gueye Gëm, ñu yore technique ñoom Serigne Bàcc Gueye, ñu yore jigéen ñi tamit ñoom ñi nga xam ne ñoo yore jigéen ñi, mu ñoom tam dañoo def seen mbootaayu bopp, wut kilifa goo xam ne kenn lay doon ci ñoom, ndax ñoom ñoo gën a xeetoo góor di leen jiite, ndax góor di leen a gën a diis. Ñu jiital soxna Maymuna moom itamit. Wax dëgg Yàlla, ñoom daal santaat nañ sëriñ bu baax a baax ci doxin wi, di siyaar baax soxna Aysatu Jaañ, soxna kenn moom, mboolem ñoom organisation bi daal, ku ne la nga yor rek rafetal nga ko, moo tax ku ko jiite doo ci yëg benn coono. Waaye daal cant gi ñu ngi koy delloo sëriñ bi, ndax lu ci ay mën a def moom moo tax, te moom mooy fay. Ñun moom mënuñoo fay ndax dañoo amut. Sëriñ bi nga xam ne nag moom lam yor di jeex, ajur la si maa indahu laa yanfadu wasalali yow maxtaraaxu nafadu, dana yoolub Yàlla mi nga xam ne la na fa moom du jeex, moo ma jox man Sëñ Tuubaa loo xam ne mën naa cee fayee te du jeex ba mukk. Kooku nag lañ leen di bàyyil mu fayal leen boppam. Asalaamaaleykum.